Dañ di ay taalibe rek tey wéye ndigal. Bis bi da ko woote woo ci taalibe yi murid yi, ñun ñu bokk ñuy kenn ci ay dongoom yoo xam ne bu ñu woowe bu suñu bakkan yi sax bu ko soxla woon, buñ ko woo ñu ñëw jëbal ko. Kon nag bu ñu woo ci loo xam ne ak cant la ak bernde, dañ ko ci wusi. Suñu nag suñu liggéey ci wàllu collation mooy collation moom boo ko déggee mooy ñi nga xam ne ñooy séddale, ñooy taxawul lu jëm ci wàllu naan gi, ci lu tàng jëm ci lu sedd. Kon ci loolu rek lañ nekk ci fan yi yëpp biñ ci liggéey boobu ba léegi. Tey nag ñu ngi ci bis bi, ci digg bis bi. Bi ñu xëyee taxaw nañ li jëm ci wàllu ndekki yi. Fi mu toll nii ñu ngi lijjanti li war a ànd ak añ bi, mooy lu sedd li, collation beeg ak yeneen xeet yu ak boisson yeeg ndox meeg lépp rek, lépp loo xamante ne dina yëwénal bis bi daal. Ci loolu la nekk di ko taxawu.
Mbaa lépp yemb na rek ci
Lépp yemb na, ndax lépp yemb na, ndax bis bi moom ba mu ko jëlee teg ko ci loxo suñ jëru sëñ Youssou Diop, dañ ko ànd ak mbooloo mi nga xam ne sëñ Amsadou Mbacke mu sëñ Son moo leen jiite. Ñoom it ñu ànd ak ñoom liggéey bu rafet ak yeneen i kuréel. Mën naa ci lim rek ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee so waa ahlu café. Ñoom ñoo nekk nii, ñooy bleu jaune, zone bleu yi. Ñoom it ñuy ay jàmbaar lool, ñoom it jàppale ñu ci liggéey bu baax a baax. Ñoo ko ànd boobu léegi daal, dara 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 manqué wul, lépp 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 daal xéwali na, lépp kawe na suñu njot lool lool lool. Fu ne it murid yi ñu ngi fay jëf, di togg, di indi, di defar café, di indi ay boisson, di indi ndox, lépp daal xéwal gi daal kawe na njot lool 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 lool.
قبلت ذكرا جاءني من ربي وللجنان قادني بالحب. قبلت ذكرا جاءني من ربي وللجنان قاد لي بالحب. بركة القرآن.
Ku wax murit wax café, ndax Sëñ Tuubaa dana murit bi jàng xasida di naan café bu leen nattable ne murit saadix la. Kon murit mooy Sëriñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa nee na murit mooy man. Lu waaye wax murit rek mën nga ko wax. Te Sëñ Tuubaa nee na café daa bokk ci man, dem na ba wax ne sama deret la. Kon café moom leneen la, moom moo xasida yi daa bokk ci bagage ci Cheikh Ahmadou Bamba yi. Tey nag bis bi jàngat bi ñu ci def mooy wuy si ndigalal si ki ñu yaakaar. Ñun gëmuñu ku dul Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nag mooy Cheikh Mamadou Mountakha, moo ñu woo ñu wuy si ko ngir jàngal ko xasida yi Sëñ Tuubaa yi. Ku gis mbooloo mi taw fii nga xam ne murid yi Sëñ Tuubaa rek lañ bëgg. Tey nag taxawaay ahlu café mooy fexe ba tey murid bu fi teew luy bernde rek ñu amal la ko, muy café, di ataaya, di xeeti collation yi nga xam ne ay xeet yu sell lu mën a doon rek, ñu fexe ba mépp murid boo xam ne teew nga rek ñu amal la ko. Dèjà def nañ première partie bi muy ndékki li depuis ca fajar ba 11h ñu ngi joxe, pare nañ suñu toll nii. Li des mooy bëccëg gi, wàllum ataaya, xeetu was yi. Su loolu jàllee café ngoon gi ñëw. Kon liggéey bi moom noonu lañ ko programme, nga xam ne tawfeex jiñ ci amal mooy ndigal liñ wuy si, ndax am murid kat bu wuy seen ndigal moom na xam ne lu taxaw ci kanam ba amee gëm-gëm gi day jaar ci kawam, day jaar ci kawam jàll.